Waaw, ñu dikk ci CAN bi, di ziar Laayeen yëpp nag ci appel bi, di leen ñaanal Yàlla may leen ñu fekk ay déwén yu bari, lépp lu ñu fa ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu. Di ziar bu baax Ndongo Lay Guèye, ca TFM la nekk, mu ñoo bokkoon nekk ci Oxygène, mu doon ko baax. Kon waxtaan wi, comme balaa ñu ciy dikk rek ak CAN bi, bu dee am na élément boo xam ne après victoire bi Ndeya ak Cheikhouna ànd nañ ci ak ñun, ñu teewlu ko dikkaat. Voilà, Ablaye ñëwagul ah.
Bassir. Bassir.
C'est pas les marabouts, c'est Dieu. Parce que Yàlla waxul fenn ci Alxuraan inna Allaha maa saarixiin saabiriin léegi la wax. Ñun nag dañoo muñ tey avec Sadio Mané, vraiment il a wala nga ni ah Yàlla waaw, ci Yàlla laa jëmee, ci Yàlla laa ñibbi. Dañ koy sant ndax moom lañu àndal, ndax Yàlla waxu daa wax inna Allaha maa saabiriin. Ñun nag dañ doon muñ, Sadio Mané ñëw dundal loolu, ñu jël ko. Yàlla ñu Yàlla may ñu koy jël di ko jël ba Ok.
Amiin. Merci beaucoup.
Waaw, tey moom dañoo am contentement ak mbégte. Ñaari combat lañ porté, xeex injustice ak corruption bi ci CAF. Encore Yàlla atti mbir mi mu leer, gagner le match sur le terrain. L'autre fois c'était pas ça, on était allé au tir au but et cette fois c'est devenu très clair.
Yàlla ñu la àndal. C'est Dieu. Voilà, ma ngay julli, ma ne ko ci ma ngay julli. Kii daa teg ci rond-point bi di julli. Voilà, village ma ngay julli. Voilà, ma ngay julli. Ma ne ko moom li muy julli sax, moom lan lay julli actuellement? Voilà, tey université Cheikh Anta Diop de Dakar, moytu leen ko, daf leen nank. Voilà, def leen nank.
Yàlla kese, Yàlla kese fi, Yàlla kese fi nekk, Yàlla kese la.
Voilà, Yàlla kese fi nekk. Une belle ambiance, une belle ambiance. Université Cheikh Anta Diop de Dakar fii la.
Waaw. Kon mu ngi noonu, Ablaye, ñu lay gërëm bu baax ak Abdou Toob ak Cheikhouna. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Fa seene ñëw nag ci match bi. Waaw, match démb bi après victoire leen naan seule la victoire est belle. Réew mi yëpp génn feete ko. Ndam li nag, boo gisee ñu feete ko, du dafa bett Sénégalais yi, parce que boo xoolee, contrairement ak 2021 bi ñuy njëkk a gagné Coupe d'Afrique des Nations, contrairement ak Coupe d'Afrique des Nations bi ñu koy gagné, peut-être boobu c'était plus difficile, boobu attente bi moo gën a metti. Mais bii boo gisee nit ñi génn nañu, mais aussi niveau d'exigence bu Sénégalais yi. Kon di féliciter sunu Lions yi ci ni ndam li bettul kenn, ndam li ñu am suñu digganteeg Maroc, parce que au début bi ñuy wax ci CAN bi, dañ fi toog ak ñaari muuma ci plateau bi. Bi ñuy door CAN bi, maa jigéen xam ne ku ne lay wax. Dinaa ñëw expliquer lu tax ma waxoon ni Sénégal mën naa finaalu. Waaw, te am na sax ñu ma ne man leen Sénégal Maroc ñooy finaalu. Bu dee kawu Sénégal, fi ma ko tegoon mooy dama nattuma ko ci ni Sénégal moo mën équipe yëpp, mais des fois am na benn baat bu ma waxoon, ma ne Yàlla nu Yàlla may sens, tournant sens da koy gagné. Mooy sens bi mooy nga dem ba final di dajeek ñoo xam ne bu dee ci wàllu football presque ñoo leen mën, parce que boo xoolee bi ñu génnee Bénin, Soudan, ba ni ñu dajee ak ci demi-finale bi Égypte, maanaam day équipe yoo xam ne tàmm na leen a dóor te mën na leen a dóor, parce que des fois tournoi en Afrique dafa am ay yu compliqué, dafa am yoon boo xam ne mën nga ci jaar, mën nga yor équipe bu mag comme Nigéria, mais doo jël coupe, parce que Nigéria def na tournoi bu baax, mais fi mu dajeek Maroc moo baaxul ci moom. Maanaam mën na wax ne Nigéria moo mun Maroc, mais fi mu dajeek Maroc moo baaxul ci moom. Man bi ma demee ba natt ni ñii mën nañ bañ a dajeek ñoom ci yoon bi, maanaam bi ma xoolee ligne Sénégal bi, parce que bu ñu defee tirage au sort bi rek commencé, di nga xam Ay probable kii nga war a dajal, kii nga war a dajal, mais dama xool ñi ñuy dajal yëpp, kenn mënuñu ci gagné ba demi-finale. Bi ñëwee ba demi-finale war a dajeek Égypte, te Égypte tàmm nañ ko noggatu dóor ko, ma yaakaar ni kon dañuy dem finale. Foofu laa ko tegoon parce que ñi ñuy daje ñoo leen mën. Te dama gis ni ci tournoi bi, boo xoolee demi-finale la Sénégal wane footballam dëgg-dëgg ak finale, mais yeneen match yëpp dañ ko négocier gagné. Léegi nag gagné googu ñu gagné ci match yooyu moo ñu indi tey ji ñu finalu. Bu dee kaaw Maroc, lu tax moo waxoon ko mooy pays organisateur la. Pays organisateur la te Achraf Hakimi ñëw na au bon moment, parce que pays organisateur bu ñu ko waxee day nekk ci kanamu public am, day nekk ci kanamu arbitre bi da koy jàppale. Pays organisateur bu ñu ko waxee yeneen da ciy dugg. Loolu tax pousse ko ba mu egg final moo gën a yomb. Loolu nag bi ñu dajeeg Maroc, bi ñu demee nag ba ci final bi, lu tax sama xel daloon ci ne Sénégal mën na ko gagné. Démb danoo julli tàkkusaan ba pare, ma am benn booy bu ma ko wax, ma ni ko Sénégal moomul Maroc, waruñ sax egg série, da leen war a gagné. Même bi ñu defee classement bi, man sama xel dafa ne Lamine Camara sax, man sama xalaat mënoon nañ sax indi Ismaïla Sarr mu démarrer match bi. Maanaam ñu Ismaïla Sarr démarrer match bi, ñu jouer ak quatre attaquants ci kaw. Balaa 90 minutes dañuy taxalu ko ak Maroc. Te ci biir temps réglementaire bi lu mel noonu seet nañ ko, parce que Iliman Ndiaye bu dugaloon, Pape Gueye dugal, match bi du egg foofu yépp. Loolu tax Sénégal dama jàpp ni tournoi bi dafa dugg nekk favori, mais aussi moo mënoon équipe yi muy dajal. Kon jël coupe bi bettuwul ñu bari, contrairement ak 2021. 2021 nit ñi euphorie bi, même jug bi sa ak yëngu bi ci la ëppoon, parce que boobu dem nga ba Égypte ak série mu doon série de tirs bi bu metti, mais équipe bi dafa ëpp doole équipe yi nekk ci CAN bi. Pour man kenn moo ñu mënoon a sonal te dajewuñu ak moom. Loolu tax man korog bi ne dañoo dem final, ñu ne Maroc lañ dajal, sama xel daa dal, parce que jaar-jaaru Maroc mooy équipe la boo xam ne 8 buts la dugal. Sénégal fi Maroc dugalee 8 buts, Sénégal dugal na fa 12 buts, 11 buts. Boo xoolee ñoo tolloo lu ñu jël ci ay buts. Maroc boo xoolee, boo gisee ñu jox gardien bi meilleur gardien au tournoi bi sax, mooy gardien bokk na ci ñi gën a wane seen bopp. Te équipe bu nele gardien bi bokk na ci ñi gën a baax, mooy équipe boobu la équipe la bi subir, mais équipe la bi jël ay occasion de but yu bari. Kon Sénégal tournoi bi mu gagné lu mu mérité la. Am na nag yeneen paramètres yoo xam ne dugg na ci. Teg ci beneen bi mooy Pape Thiaw. Foofu laay jeexalee doog a jox kii, mooy le cas de Pape Thiaw. Man joueur yi pour man li ñu war a def, Sadio Mané kenn du ko, kenn du weranteeti Sadio Mané, kenn du weranteeti Idrissa Gueye, parce que li ñu wane nii yàgg nañ ko wane. Mais pourquoi le cas de Pape Thiaw man di ma gën a intéressé ci gaynde yi mooy contexte bi mu jëlee équipe nationale. Pape Thiaw ci ay coono la jëlee équipe bi mu koy jël, presque équipe bi dafa divisé woon cadre yi. Sadio Mané boo xoolee Sénégal Angleterre bi mu convoqué sax ñëwul, naan dafa dem aj Màkka, parce que moment boobu nekkul ci forme. Idrissa Gana Gueye kan bi ñu weesu demoon na ban koy tëkkale ak Lamine Camara, maanaam ay Kalidou Koulibaly, ñoom ñëpp mooy cadre yi, Edouard Mendy, ñoom ñëpp da leen doon critiquer parce que daraja bi ñu amoon ci bi ñu amoon dafa mel dañ ko commencé woon di perte. Mais Pape Thiaw ci management bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy dafa am ay joueurs yoo xam ne ay cadre la, mu delloo leen seen daraja. Mooy Edouard Mendy, mu gëmal ko ni yaay sama gardien de but, def ko ci boppam. Sadio Mané, mu gëmal ko ni yaay leaderu équipe bi. Idrissa Gana Gueye, mu gënal ko ni yaa fi ne. Maanaam ñi fi nekkoon moom mu jël leen joxaat leen confiance bu ñu yelloo woon. Parce que Sénégal dañuy am habitude nit bu passé 30 ans, surtout sport, bu dee benn boy bu bees dafa ñëw rek da lay mais boo xoolee CAN bi dafa mel ne dañoo yëkkati Sadio Mané teg ko ci loxoom ne ko demal gañal ñu ko. Loolu aussi tam moom mu yëg ni Sénégalais yi am na lu ñu ko jox, mu téye ko. Même boo xoolee match bi ñu mujj a def ci stade bi fii, di ko tàccu, maanaam di ko tàccu, di ko tàccu ba joxaat ko benn doole. Yooyu yëpp daf bokk ci li tax équipe bi amal doole. Loolu tax pour man ci côté management dafa bokk ci li tax équipe bi egg ci niveau bi mu egg. Mais aussi boole ci ñëpp public bi. Sénégal gëj na di dem fenn ñu woote ci stade bi fii nee nañ gunge équipe bi. Équipe bi da daan tëju rek, kenn du leen xamal dara, kenn du yëg dara ci ñoom. Teg ci ay nawleem yi mu bokk leen génération 2002, seetlu ñoom ñëpp la ibbil équipe bi. El Hadj Diouf, Mamadou Niang, ñëpp la ibbil, ku ñëw tëjul dara. Parce que Sénégal des fois ñun dañoo am benn sikk, maanaam bu la dénkee dara boo ko bokkee rek nit ñi bàyyee la ko. Mais on a l'impression que ñëpp a bëggoon mu gagné. Nga gis ay stars sénégalais, ay Omar Sy yi nekk France, gis benn Akon, gis keneen, maanaam li am ci CAN bi ñëpp nekk derrière l'équipe nationale du Sénégal. Loolu gëj na am. Même bi ñuy mujj gagné Coupe d'Afrique des Nations loolu amul woon. Mais bii moom dafa mel ne ñëpp ko gëmandoo, ñëpp fàtte seen bopp, jël équipe bi jiital ko. Loolu dafa bokk ci li tax tey jii ñu gagné CAN bi, te loolu dañ koy gërëmee Pape Thiaw parce que tëjul équipe bi.
Parce que bu ko tëjoon, parce que équipe bi mu ko jël, ay frustration da ci bari woon. Li may wax ni ñoom Cheikh Tidiane Gomis ñu bari xam nañ ko, ay Sadio Mané presque bëggatuñu woon dara ci équipe bi benn équipe, parce que nit ki pour mu mën day bëgg ba pare, mais bëgg bi dafa commencé woon. Léegi nag bi Pape Thiaw ñëwee, loolu delloo si waat Kalidou, mu jox ko gëddam, jox Gana, jox kii, jox kii, ba équipe yëpp ànd doon benn. Loolu tax tamit lu naan mbooloo moom mooy doole dafa feeñ ci équipe bi. Mais man fi may tënkee jox Modou mooy la meilleure équipe du tournoi moo gagné, maanaam ndam li bettul kenn. Contrairement ak 2021, boo xoolee sa euphorie bi ak jug bi nit ñi jugoon sax, 2021 la ëppoon, parce que boobu amaguñu kan. Mais équipe bi dem nañ ba demi-finale sax, nit ñi xeeb li ñuy def, parce que dañoo jàpp ne mën nañ def lu ëpp li ñuy def. Kon di féliciter équipe bi, di ñaan tamit Coupe du monde, comme Maroc demi-finale lay tiitaroo, bu Coupe du monde ñu dem demi-finale ñun tamit, wala ñu weesu ko dem jëli coupe. Nigéria moo ko jël. El Hadj Modou, match bi mi ngi noonu, gagné nañu.
Waaw.
CAN bi bi muy tàmbali daf mel ne li ñëpp yaakaaroon moo am, mooy Sénégal moo ëpp doole.
Waaw, du nekkut yaakaar kese, ci kayit la. Sénégal bu ñu ko defee favori ci kayit la, ndax boo xoolee équipe yi gën a constante ci 7 ans yu mujj yi wala 8 ans yu wala sax 10 ans yu mujj yi, Sénégal ci la bokk. Ndax ci biir soo xoolee muy Côte d'Ivoire, muy Nigéria, muy équipe yooyu yëpp ñu ngi nekk en phase de reconstruction. Xoolal Ghana, ñëwul ci Coupe d'Afrique bi, dem na Coupe du monde. C'est-à-dire que c'est des équipes yoo xam ne qui se cherchent. Mais boo xoolee Sénégal, constance bi mu am depuis ci 10 dernières années yi nii mooy tax bi compétition bi commencé ñu boole woon ko ci favori yi. Mu nekk na loo xam ne ñoom aussi dañ ko assumer, ndax xam nga Sénégal li ko doon perte loo compétition yi, expérience la woon. Mais dafa am Sénégal benn déclic bu mu def depuis bi Fatima kii Samoura intégré instance yu mag yi ci FIFA.
Samoura.
Boo xoolee Sénégal ci lañ football ak Afrique du Sud, ñu sàcc ñu ci terrain, ñu rejouer waat le match. Xam nga souvent bu nekkee da nga am ay élite yoo xam ne dañu intégré instance yu mag yi, di nga mën a peser la sa poids. Te loolu boo xoolee Augustin réussiroon na ko moom tamit. Xam nga Augustin bu ñu demee ba mu war a taxaw mu ñëw dañuy xëccoo CAF. Kon da lay leen Sénégal am na dirigeant yu mag. Loolu moo njëkk a nekk li nga xam ne mooy socle bi tabax loolu noonu. Beneen bi nga ñëw ci petite ak moyenne catégorie bi. Boo xoolee Sénégal ci 5 at yi ñu mujj, daanaka catégorie yëpp dañoo gagné Afrique. Catégorie yëpp dañoo gagné Afrique. Te loolu noonu tey moom nga gis fruit bi, nga gis xale yi di ñëw tey ñuy am benn alternance générationnelle bu am. Léegi nag voilà, match démb bi buñ ci ñëwee, ñun ñu bari ak man ñi ñuy waxtaan ci football, man dama bëggoon ñu am Nigéria, ndax xamoon nañ ne bu ñu amee Maroc pression bi dina métti, ndax naar yi noonu la ñuy footballee. Xam nga naar yi dañuy football match ci biir match, dinañ la jéem a déstabiliser mentalement, dinañ la jéem a teg ci condition yoo xam ne du favorable. Boo ñëwee ci terrain bi dañ ci la ñuy def li nga xam ne mooy complémentaire. Ndax boo xoolee Lions yi bu ñu wàccee Rabat, l'accueil déjà, Pape Thiaw gis nga en conférence de presse nee na même les joueurs étaient en danger, parce que dañu bàyyi joueurs yi ñu nekk ak mbooloo mi ñëw yëpp, amul woon, teguñu leen benn dispositif sécuritaire pour ñu agsi ak jàmm. Bi ñu ñëwee hôtel.
Fédération juumuñu foofu.
De du fédération, xaaral ma ñëw rek. Xam nga su ma daggee après damay réer fil bi. Non fédération, non si damay réer parce que ba ma daggee après waaw damay réer. Non, fédération mënuñoo juum. Fédération, non, fédération mënuñoo juum.
Ci ab gaar te Mel nga jëloon équipe Maroc wàcc dugal ko ci terre bi wàccee Colobane.
Déedéet, fédération mënuñoo juum. Xam nga Sénégal bu demee ba àgg, xam nga fi mu ne diviser mooy sama damay dugg encore di la tontu. Sénégal bu ñu àggee Maroc dañoo nekk ci responsabilité CAF ba compétition bi di jeex. Même bus bu ñuy jël seen hôtel li ñëw ci stade bi, CAF moo leen koy jox. Kon foofu fédération yoonam newu ci. Bu ñu jëlee gaar ñëw, dafa fekk ne gaar avi moyen boobu la CAF teg seen pour ñu ñëw, ndax CAF moom moo yor déplacement ak sécurité équipe bi. Même Sénégal bu jëloon ne moo jël décision, xaaral Omar, Omar nag.
Waxtaan dafa bëgg mu nekk débat.
C'est que bi ngay wax lu bari mooy naa la dugalal, mais dama la bàyyi nga wax ba dama la bàyyi nga wax ba jeex.
C'est vrai.
Man dama invité bi de, damay da ngaa chronique jamono damay chronique. Du ma invité bi, su ne ko maa invité bi, da ngay wax rek laaj ma may tontu, ngay laaj may tontu.
Damay bañ ñu mel ne
Waaw, non, même Waaw, même bu fekkoon ne Sénégal ñu waaw ba bàyyi mu waaraate vraiment, même bu fekkoon ne Sénégal, waaw, même bu fekkoon ne Sénégal dañu ne suñu joueurs yi dañuy dox ñëw Rabat, CAF dafa leen war a sécuriser pour ñu ñëw Rabat.
la nit ñi di.
Loolu aussi mooy li am. Léegi nag bi ñu ñëwee ba accès Rabat, ñu bàyyi joueurs yi ñu nekk ak football. Loolu kenn mësu koo gis ci football, kenn mësu koo gis. Même un match amical soo ko organisé, joueurs yi bu ñu ñëwee da nga leen def accueil bu normal, parce que joueurs yi aussi Ñi ñëw di leen di saafonte ak ñoom, am na ñoo xam ne dañu leen a bëgg pour ñëw defante ak ñoom, am na ñoo xam ne dañuy ñëw, mën nañ la wis dara, mën nañ la def dara, mën nañ la def dara. Dinaa ñëw ci kanam. Ñu ñëw, bi ñu ñëwee, hôtel bi ñu leen njëkk a jox dara baaxu si. Sénégal dañu mujj obligé jël seen responsabilité dem ci beneen hôtel boo xam ne c'est à 20 kilomètres de Rabat. Moo tax boo xoolee démb match bi, joueurs marocains yi dugg nañu ba def ba càccee stade bi, Sénégal ñu ngi ci bus bi di ñëw ci stade bi. Yaa ngi dégg ba la ma la wax? Kon yooyu yëpp ay systèmes yi def la pour déstabiliser la. Beneen bi, nos joueurs qui sont malades, mënul nekk ko, maanaam coïncidence boobu mënul am. Lamine Diatta, staff technique, Crépin, am na beneen joueur, xam na Eli non, Elimane bokk ci, non, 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 Crépin, Pape Matar Sarr ak ñoom ñëpp ñu feebar.
Iliman Ndiaye.
Lan moo Waaw, ak Ousseynou Niang.
Ak Ousseynou Niang.
Lan moo waral feebar bi? Bu nekkee ne lu ñuy lekk la, Sénégal dafa yóbbu ay cuisinier boppam, kon jàpp nañ ne ñoom ñoo gérer seen bopp seen cuisine. Mais est-ce que dans le bus wala à l'hôtel, est-ce que amul ay gaz yu ñu nooy yoo xam ne ndax yooyu ça se fait? Naar dañuy def loolu. Gis nga souvent am nañu lay def, dañ lay loger ci benn hôtel, la veille de match ñu ñëw def camp de kii de ñu koy waxee di de veille.
Égypte loolu la.
Ci wetu hôtel bi pour yow say jour bañ a nelaw, ndax yëpp au niveau la, yëpp dafay jouer. Léegi nag bi ñu ñëwee ba ci stade bi, ñu doxal, ñu dem na ci biir match bi. Bi ñu fubalee, c'est vrai, Sénégal mënoon na régler but avant mi-temps bi, mais quand même dañu war a xam ne on avait en face l'un des meilleurs gardiens ak la meilleure défense de cette compétition, ndax bi Maroc bi muy agsi, benn but la encaissé. Gardien moo nekkoon daanaka meilleur, confirmé nañ ko ci kii bi, mooy nekkoon meilleur gardien. Kon du yomb ci football bi. Noonu la ñu nekkee nag ba match bi, ñëpp jàppoon nañ ne match bu tranquille la, mais bi ñu ñëwee ba benn moment bi ci la problème yi commencé am, ndax dafa mel ni arbitre bi, décision yu mu jël vers la fin, dafa mel ni lu ñu waxtaanee la avant. Ndax ñaari mbir: but bi Sénégal perdre, validé wu ko. But bi xamul tax seen VAR woowu ko, arbitre dafa siffler avant bii dugg, te arbitre bu siffler avant bii du dugg, VAR du intervenir. Loolu nag faute professionnelle la ci arbitre. Xamul tax léegi football moderne ak VAR bi, même bu nekkee ne arbitre de touche bi wala arbitre central bi est convaincu que am na faute, am na, dafay bàyyi ba occasion bi jàll, ñu soog a décider, parce que comme vitesse bi ñuy footballee mun na gaaw, mun na yéex. Moo tax léegi dañ leen di interdire même hors-jeu. Dafay ñëw flagrant, ñëpp ne hors-jeu, ñi seetaan ñëpp xam ne hors-jeu la, mais arbitre de touche bi il laisse faire, parce que dañuy xool action bi nan lay mujjee après, parce que ñu am vidéo arbitrage. Mais arbitre bi dafa bañoon VAR intervenir, moo tax bi contact bi amee ci Achraf rek mu def benn, mu nekk benn injustice. Sénégalais dem nañ, mais VAR mënul woon intervenir, mu reprendre match bi. Boo xoolee penalty bi am ci Brahim Diaz, déjà penalty bi, corner bi ko andi hors-jeu la ci El Nasri, parce que bi ko Abdou di dugalal bal bi, boobu moom mi ngi nekk 1 mètre ci kanamu défense bi. Non seulement tiré wuñu hors-jeu bi, ñu accordé leen corner. Brahim Diaz nag moom dafa mel ni da doon taxaw rek xaar ko laal mu daanu, parce que boobu noonu xëj na wax nañ arbitre bi ne ko voilà, 94e minute, 95e minute, 97e, ma ne la boo koy laal muy daanu. Arbitre dem xool VAR ñëw ne bon, décision bi amul problème. Bi ñu ñëwee foofu nag, Pape Thiaw am le décision responsabilité, mu am décision bu mu jël. Décision boobu nag pour man moo basculer match bi, ndax soo xoolee règlement bi dafa wax ne équipe bi nga xam ne joueurs yi dañu génn terrain bi, mën nañ leen disqualifier rapidement, maanaam arbitre day tas match bi, joxe victoire sur tapis vert. Mais boo xoolee Sénégal, tant que Gana Gueye mu ngi woon ak Sadio Mané ci biir terrain bi, arbitre mënul jël décision boobu noonu. Comprendre nga? Kon Sénégal xam na li mu doon def. En fait yenn joueurs yi dugg nañu, c'était communication la d'abord, c'est une façon de parler pour wane ne àdduna bi lii ak lii moo xew. Ils ont joué sur le mentalu Arbitre bi d'abord ak sur mentalu joueur marocain yi.
Marocain yi.
Mais tant que Sadio Mané ak Gana ñu ngi des ci terrain bi, arbitre mënul tas. Bu ñoom Sadio Mané bu ñu duggoon vestiaire rek, arbitre day tas. Ma bu ñu ñëwee du ñu fekkaat arbitre bi, dañuy fekk tas nañ match.
Sadio tamit
parce que ñoom ñoo abandonné. Non, Sadio bi muy dugg boobu, Gana mu ngi des ci biir terrain bi. Tant que am na benn joueur Sénégal bu des ci terrain bi rek, arbitre mënul tas match bi. Léegi nag Pape Thiaw jël décision bi. Bi mu ko jëlee, bon, ñu gagné du temps. Bi ñu gagné du temps, après ñu jël décision ne dañuy dellusiwaat ci foofu. Bi ñu dellusiwaatee, Brahim Diaz teg penalty bi, bon, raté ko. Am na ñu naan daf ko raté de manière moo ko tey. Non, tayu ko, tayu ko, ndax après boo xoolee réaction yi ci am yëpp ci nga xam ne tayu ko. Mu dafa bëggoon humilier Edouard Mendy, ndax Panenka, maa ngi dégg Alaaji di ko wax ci suba, Panenka forme bu ñuy tiré penalty la, mais souvent boo respecté wul gardien bi ci nga koy def.
Moo tax souvent dañ naan dafa joueur bu ko dugalee Panenka, ñëppay jàpp seen game, président dafa humilier gardien bi. Xëy na loolu la bëggoon, mais Edouard Mendy nekkul góol bu ñuy dugal Panenka, ndax dafay appuyer bu baax buy dem. Ndax li mu tenté nii, Kun Agüero tenté na ko contre Chelsea, Manchester City, mu teg Panenka, Edouard Mendy dafa taxaw jàpp ko benn loxoom. Kon démb tamit bu xamoon Brahim Diaz, bu xamoon, bu xëñ na dafa fàtte, bu xamoon loolu kon dina def loolu. Léegi nag bi pare ñu ngi wax affaire sanction. Gis nañ Infantino, président FIFA, mu génn mu ne Sénégal li mu def c'est inacceptable, nangam nangam. Xam nga football, il faut ñoom ñu xam ne ñoom ñoo ŋànk football bi, mais léegi le monde entier xam nañ lii xew ci football yépp. Football mënuloo ñëw nga di ko defee yow comme ni mu la arrangé, parce que yow yaa yor instance yi. Les arbitres sont protégés, même la fédération elle est protégée. État Sénégal bi de bu bëggoon ci def ci fédération football bi mënu ci dara. C'est que ñoom fexe nañ ba teg seen monde boo xam ne ñoom ñoo koy gérer nu mu leen neexee. Léegi ci biir loolu dafa am loo xam ne football la, am loo xam ne business la. Ndax Maroc mii nii tey dafa war organiser coupe du monde en 2030, c'est-à-dire que dafa am business bu nekk derrière bu mag a mag a mag a mag a mag. Xam nga bu ñu demee tey ba Infantino di jël ay prix Nobel de la paix di ko jox Trump, Trump mi nga xam ne gis na nu mu lëm nu mu yëngalee àdduna bi, dem jàpp président jàmba barki, tu vois un peu ce que ça donne. Ko dafa am business boo xam ne moo nekk ci football. Léegi nag def na sortie, d'accord, wax na ne nañu sanctionner à la hauteur li Sénégalais yi def, d'accord, mais pour man dañuy exiger que mu am enquête ci lépp ba pare, enquête sur tout, sur l'arbitrage, sur le comportement des joueurs marocains, sur nos joueurs yi nga xam ne dañu feebar, ak sur les conditions yi nga xam ne ci la ñu ñëwee ci Rabat. Bu ñu defee enquête ci loolu yëpp ba pare, à peu près neexee ñu tirer seen i sanctions. Mais quand même waratuñ bàyyi compétition bu toll nii, enjeu yi ak enjeu national, ñu war a bàyyi benn nit muy benn arbitre war ko décider. Te arbitre boobu ñoom ñu ne arbitre bi matul ba ñu wutal ko vidéo boo xam ne moo ko war a assister, te vidéo du nit. Kon jàpp naa ne football bi il faut ñu repenser ko. Mais quand même bravo aux Lions, bravo au staff et bravo à l'État du Sénégal, ndax ils ont su gérer compétition bi de manière bi nga xam ne voilà, exceptionnelle.
Assane, prime joueur yi. Prime joueur yi.
Prime waaw, am na solo. Omar Bun Xataab, xanaa félicité gaynde yi, waaye nag félicité Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk Maroc, rawatina sunu ña fay jànge, ñay jànge Maroc. Ñooñu bëgg Sénégal tax na ñu dajaloo woon jënd maxi Sénégal yi ba final. Ñoom ñëpp, ndax ñun woo nañu ma doon ma ko expliquer maxi Sénégal yi, ñoom jàppoon nañ ni Sénégal yi dem final, moo tax ñu jëndaale ko pour bëgg mu yomb. Waaw, mais nee nañ bi ñu demee bay agsi Sénégal, bi ñu demee final, dañ leen a rembourser seen fay, seen xaalis. Waaw, da ngay toog rek sa application ñu xamal ne la xaalis bi nga jënde woon kii delloowaat nañ la. Waaw, sàcc ñu ko, waaye delloowaat nañ ni xamalaat ne bii bi ne boo ko bëggaatee temps lay jar. Yóbbu ko fa xam ne ñoom mujj ñu mën koo jënd.
Normal.
Waaw, mujj ñu mën koo jënd. Mu doonoon lu metti loo xamante ni fu ne woote woon nañ fa pour bëgg ko régler, mais Yàlla dogal na mënuñu ko, mujj ñu ko mën a régler. Waaye la sa ëpp solo rek mooy ñoom bennoo woon nañ pour gunge gaynde yi ñu am ndam, moo xam ñu dugg ci stade bi ak mu ñàkk a dugg ci stade bi. Mooy naka lañ mën a fexee rek ba gaynde yi am ndam. Gaynde yi comprendre nañ loolu, xam nañ li ci ginnaaw lépp. Yàlla dimbali na leen ba wane nañ pos-pos ba ñu wane woon ci contre Égypte, mooy dëggal seen bopp, xam ne ñii ñoo leen man. Loolu dafa am solo. Football da ngaa war a wane sañ-sañ, ñii maa leen man, bañ a taxaw rek di défendre, bañ a football. Da ngaa war di xuus di dem di football, di dóor muy dugg. Loolu nag mooy football. Te Sénégalais yi léegi loolu comprendre nañ ko. Mais di féliciter it état bi, mooy ministre sport bi, ndax it wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Jigéen la waaye jàmbaar la, ndax da koo wane. Bari na góor yu ñu fi daan wane, dañuy dem nga gis vidéo yi mel ne tulleeg màlle. Xam nga ni ñii lii ñu leen def, dagg seen ticket pare ñu delloo leen seen xaalis, neen ticket bi nangam lay jar, te daanaka tase woog benn vidéo. Loolu comprendre buñ comprendre réew mi la ak xam ne ñëpp li ñu bëgg lan la rek moo tax. Waaye kon da nga dégg coow bu njëkk nag, xañ na ni leen daan traité mooy douzième gaynde bi, mooy suyéer yi, mooy nangam, mooy nangam, daw tege si yoon. Mais nit ñi même ñee mën nañ leen ëpp sax lu ñu daan joxe, mais xaj na nañ leen daan traité bokkuñu. Mais suyéer yi ñoom Sadio, boo demee si ñoom nga waxtaan ak ñoom, loo wax dañu xam, dañ koy dégg. Supporters yi loo wax ñu dégg ko. Kon communication dafa doon lu am solo. Kon ñu ngi leen di féliciter, di féliciter El Hadj Malick Ndiaye mi nga xamante ni mooy max bu jot mu dem taxawu leen, ànd ak ñoom, nekk seen ginnaaw. Loolu lu am solo la pour dooleel leen. Yaakaar naa ne wax nga ko sànq Pape Thiaw, tijji gi mu ko tijji, ñoom Mamadou Niang ñëpp.
Loo xatal mu xatal.
Waaw, da ngay gis ñu wane ak ñoom Aliou Cissé ñëpp. Ko ku ñu wane kanamam nga ne eh diwa ngi nii, diwa ngi nii. Da ngay dem sax ba xaw a fàtte, mais bu télé bi wane rek da nga naan diwa ngi nii. Ñëpp ñëw àndandoo, booloo nekk benn, ñaanal Pape Thiaw, Yàlla jox ko ndam. Yàlla jox na ko. Aliou Cissé xam nga ni mu ñëw ak staffam, bu ko neexoon toog Ndax li Pape Thiaw def ni mu ko defee, Aliou Cissé jàmbaar la ba def ko, mais ni ko Pape Thiaw defee moo gën a gàtt. Xañ na nag loolu liggéeyu Aliou Cissé da see bokk. Liggéey liggéey bu rëy ba egsi foofu, moo tax kii daa ñëw rek continuer yoon woowu. Yàlla may ko ci ndam. Li ci des nag, incha Allah, boo si ñëwaatee rek si prime yooyu ngay wax, dinaa ci egsi.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ci suba maa ngi dégg saa di wax ci Panenka, di wax histoire Panenka 2006, moom la Zidane dugaloon bu fon li mu waaw bit bu rafet nag. Ba léegi àdduna bi di ko wane. Xam ne moo li mu wax des fois c'est juste pour humilier ki nga jàkkaar lool. Waaye mi ngi noonu, Ibrahima Dia dafa fàttali ni bon joueur la mais du grand joueur, moo tax. Yooyu grand joueur yoo koy def saa.
Macha Allah. Waa xam nga football moom, dañu jàpp ni lépp sport la, te fekk ne jamono jiñ toll nii lépp politique la. Maanaam liñ ciy tuddee sport lu néew la ci, maanaam mais léegi politique bi mooy li ëpp. FIFA tey bu jëlee dogal sax wax ni day sanctionner Sénégal, day mel ni rek wàccut yoonam, parce que gis nañ fi ñu sanctionner Russie, daal ne parce que li muy def Ukraine. Ñu gis ni ay dëkk taxaw nañ ne ko Israël bu qualifié coupe du monde, mu Israël di continuer di def qualification coupe du monde. Loolu buñ demee ba nga xamante ni bii président FIFA yëkkati na trophée di ko jox Trump, loolu day wane politique gi nga xamante ni bii dugal nañ ko ci biir yëf yi, te ñoom loolu lañ doon bañ. Dañu bëggoon politique bu mu dugg ci biir yëf yi. Maroc nag dañ ko ku ñuy doon préparer la pour bésam bi nga xamante pour organisation coupe du monde, maanaam du ñu bàyyi ba yegg ñu soog la préparer, maanaam dañ lay préparer léegi. Maroc dañu tëggoon coupe d'Afrique bi, c'est pour mu jël ko jëlin bu mu jël ko, maanaam Maroc dañ ko tegal lépp pour mu jël ko. Comprendre léegi nag liñ tegoon yépp dafa yàqu, parce que jàppoon nañ ne Sénégal moom kuy ñëw rek pour ñëw fekke bés bi la, waaye bés bi moom leer na ba pare, tënk nañ yëf yi, Maroc mooy gagné coupe bi, quel que soit alpha Maroc day dafa war a gagné coupe bi. Noonu lañ tëggee woon yëf yi. Li ñu tëgg yépp nag dafa échoué, parce que nañ ko bëggee woon, nañu xalaatee woon, liñ naan pexe du yàqoo ci xel, lañ defoon yépp dafa yàq. Xam nga loolu li ko yàq nag, li ci ëpp doole mooy yoratuñu monopole xibaar, parce que information tey dafa tas. Boo jàppee ni mën ngaa orienter nit ñi, da ngay nax sa bopp. Arrivé internet li mu def c'est extraordinaire. Am na yu bari yoo xamante ni bii tey ñemeetuñu ko, c'est parce que lu tax ñemewuñu ko, wa ilaa bu ñuy puusit duñ mën a yegg fenn fi, c'est parce que réseaux sociaux yaa ngi fi. Réseaux sociaux yi li ñu réglé bari, gis nga bu fekkoon ne réseaux sociaux yi amut, wax ji lu ñuy dégg nii rek la, waaye doo ko gis. Biseur sénégalais yi di lambar lambar yi ci gaar ba sans sécurité, yooyu yàgg na am, mais doo ko gis, doo ko gis, doo ko lool mu loolu jaaxal àddina bi. Comprendre yoolu benn la. Ñaareel bi arbitrage bi nga xamante ni bi mooy li am sunu boroom nii yëf yi demee nii. Xam nga am na loo xamante ni bi nit ñi buñ lay jàppale it kenn mënu laa jàppale. Jàppale nañ ko ba mu am penalty, waaye penalty du ñoom ñoo la koy dóoral, yaa koy dóor. Yaa ngi dégg. Te it dafa am loo xam ne kenn mënu ci dara. Xam nga bitu Pape Gueye bi kenn mënu, Yàlla bu lay kii bit bu leer nañ Loolu loo ci man Comprendre moom laa dana tey ma ne gis nga Pape Thiaw dafa gagné bu extraordinaire, maanaam del ci ginnaaw.
Nañ ñi kay. dara.
Xam nga am na kii boo xam ne sax seetlu ma ko woon que ni am na chaque jour jour buy nekk ci biir kii bi, mais Pape Thiaw man dama la wax ne la jéego boobu mu teg comprendre na li mu doon def, parce que boobu la yëf yi changé. Te et puis boobu la àdduna xam. Tey jii FIFA même bu sanctionné Sénégal, man dama jàpp ni boppam la sanctionné. Parce que àddina bi gis nañ ba pare, Xam nañ ni lii nekkut ci yoon. Donc nga defee du tenir compte ci loolu. Peut-être mën nañ wax ni neexalee ko Maroc. Waaye laa ñu jël après ay sanctions yoo xam ne c'est pour neexalee ko ne ko nag vraiment jàmbaar ngeen, waaye nag ñii mënuñu jël dogal Loolu la rek.
Sanction xaalis. Sanction xaalis lay doon.
Façon sanction yooyu la ñuy def boo xamante ne bi dañuy wax ne parce que Maroc comme ñoom ñi ngi demande léegi de ñàkk nañ ko, waaye nee nañ sanctionné leen ñu ko. Ci loolu rek lay obéir. Daa dee sanctionné. Parce que Maroc li mu préparé woon ak yëpp ak li mu defoon yëpp bul comprendre.
Ah, bu comprendre, c'est vrai.
Parce que bul jàpp ni football bi yëf yi lii la de. Gars yi lu ne lañ ciy def, lu tax boobu ba nëga ni équipe africain yi mënuñoo kii ñu maîtriser lañ fi ñu yem. Bul defee ne seen tële la de, mais dañoo bëggut ñu jël ko. Xam nañ fi ñu leen di kiiwee. Bul jàpp ni dañuy bàyyi ba ñëw coupe du monde de. Par yenn saa yi sax les meilleurs d'Afrique mën nañoo bañ a dem. Fii lañ leen di téewee. Def leen ci kii yoo xam ne fii lañ leen di sélectionné, fi ñuy dajaloowee di préparer pour dem, fa la ñuy fexee ba ñi nga xam ne jàpp nañ ñu ñoo mën duñ yegsi. Parce que pare wuñu pour ñu jëloo jël li nga xamante ni bi mooy yëf yi.
Dëgg la.
Parce que affaire bi li la Modou expliqué, business boo xamante ni bi moo ci nekk la.
Bu bari.
Business bu rëy moo nekk ci yëf yi.
Football, waaw.
Comprendre yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy mbir yi. Mais en tout cas di wax ni Lions yi def nañ loo xamante ni bi lu am solo la. Yëkkati nañ Sénégal démb, wane nañ seen bopp. Et puis tamit wane nañ taxawaay boo xam ne bi taxawaay bu am solo, parce que du ñoom dong ñoo kii, ah ñeneen jaar nañ te yegsi wuñ. Nigéria teg nañ ko yëf yi. Teg nañ ko kii, non non, teg nañ ko teg nañ ko kii.
Tanzanie. Tanzanie. Tanzanie la, Tanzanie bi dajeeg Maroc. Maroc mu ne ko 1-0. Défenseur bi def geste boo xam ne, waaw, c'est-à-dire que waaw.
Teg nañ ko Cameroun aussi. Cameroun teg nañ ko, maanaam Maroc li mu def teg na ko ñëpp.
Di ko xal.
Yow nag teg na la ko nga résister. Fexe ba indi coupe. Kon donc da ngay lay wax gàcca ngalaama, gàcca ngalaama. Du gàcca ngalaama kese pour jël coupe, mais gàcca ngalaama, gàcca ngalaama. Parce que bu fekkee ne yow da nga doon football ak Maroc, di football ak VAR, di football ak CAF, vraiment.
Xool Alaaji, Waaw, ma dolli la ci, ma dolli la ci, c'est-à-dire que Sénégal, li Omar wax, c'est vrai que ñun comme ñun xam nañ ne Sénégal mën nañ ñëw final, ñoom war nañ ko mën a xam.
FIFA nekk ca kaw. C'est extraordinaire.
Mais boo xoolee dañoo bëggoon Sénégal buy agsi final mu nekk moitié équipe.
Waaw.
Gis nga bi ñuy football ak Mali.
Waaw.
Xam Mali lañ am.
Carton yi.
On a reçu sept cartons ci match bi, sept.
Dégg nga, gis nga nu la ñuy def.
Xam nga boo jëlee sept cartons ci match bi, c'est-à-dire que yow boo ñëwee contre Égypte, ñun heureusement ñaar rek ñoo ci mujj taxaw, muy Koulibaly ak Habib Diarra. Mais ñun mënoon nañ perdre Gana Gueye, perdre Pape Gueye, perdre Nicolas Jackson,
Waaw.
Ibrahima
perdre Ibrahima Mbaye. Ñun mënoon nañ leen perdre, duñu agsi final. Moo tax Pape Thiaw aussi boo xoolee foofu noonu, il a bien géré les effectifs. Ba bi ñu agsi final, on a perdu Koulibaly, on a perdu Habib Diarra, mais ñoom ba léegi doyu leen. Après ñun lan lañ def ba perdre Crépin, Pape Matar Sarr bi nga xam ne jug na échauffé wu. Bi kii toogee, comment ça s'appelle, bi Elimane Ndiaye jàppee genou bi toog, Pape Matar jug na daw def échauffé wu. Après lan moo ko daaneel après ba mu feebar moom tamit?
Waaw, xam nga loolu kay.
Xam nga moo tax bu ñuy enquête nañu enquête ci lépp, nañu enquête ci lépp. Mais ñoom li ñu bëggoon mooy comme li amoon sa gladiateur, xam nga dañu koy waxtaanee mën nañu lu bëri gladiateur bi ñuy xeex xeexu fin bi, buur bi dañoo jël jamal ko adversaire bi ba jam ko ba mu dugg.
Waaw, jamal ko ci. Waaw.
Ba pare soo ko génnee, soo ko bàyyi na mu xeexam moom ak blessure bi, mais terewul da ko gagné. Kon xam nga yooyu lañ bëggoon def, diminuer équipe Sénégal balaa muy agsi, mais voilà li Yàlla dogal aussi ñu ngi gërëm Yàlla bu baax ndax Yàlla bu ñu jàppale woon démb, parce que man moo am na maa boo xam ne pour match bi, voilà.
Ah oui. Non, non, non. Li la doon xeexal dafa bari de.
Voilà, mais Yàlla ku mu àndal rek nga am ndam.
Moom tubaab lu mu wax, tubaab nee na méfiez-vous du lion blessé, maanaam gaynde gu gaañu. Kon mi ngi noonu li saa wax rek, internet bi ne rek boo xoolee Surulere Lagos 2000 Sénégal Nigéria, ay xaj ak yëpp dugg nañ terrain ak ay fas.
Dëgg, waaw.
Waaw, xam nga loolu tey jii loolu kenn xamul lu mu doon ci
Doo ko gis, waaw,
Voilà.
àddina.
Waaw, dafa yàgg.
2006 ñu nekk waa ji Égypte la xewoon ci stade bi, c'est lu mel nii la woon rek, yu yàgg na xew en Afrique, mais léegi ak réseau yi, mais aussi suñu équipe màgg quoi.
Égypte, c'était pareil, waaw. Nii la woon rek.
Boo xoolee démb da ngay sant màgg teg ci tamit am orgueil.
Gagné en expérience.
Pour man marocain yi danoo def loo xam ne Sénégal lépp daf ko pouvoir seen kaw. Da leen dugal ci match bi foog ni da leen ci doon génnee. Le fait que ñu téeñu ci gaar bi bundu xatal orgueil nit quoi, da ngay joxe ba joxe loo mënul.
Waaw. Wallaay wax naa
D'accord.
Waaw, waaw, waaw.
li benn sama benn grand, ma ne ko gis nga li ñii di def nii, lii Day gën a sax
Motivation la.
motiver joueurs yi.
motiver ndaw
D'accord.
Kon ñi ngi ñaan Yàlla ndam li 2027 ñu gañewaat ko, Coupe du monde ñu gañe ko.
Amiin.
Waaw, Yàlla Yàlla baax na, mais ñu félicité ñëpp daal.
Amiin yaa rabbi.
Mbir mi rafet na.
Am na solo, Omar Bun Xataab. Sujet bi, jàngat bi ma si def rek mooy ku yebu rek bàyyi sa bopp sa borom, ndaxte lu bëri jàpp na ci bu baax a baax, parce que Yàlla moom du faral kuy sàcc ak kuy def lu yenuwul maanaa. Ay ca ñu dem jëli tampon wu actualité du jour.